Sëy. Waaye dañu gis ne ci biir société bi, bu ñu ko jàngatee ci wàllu sëy, dañoo gis ne saa boo xoolee 20 sëy ci at mi ñu takk ko ci sa kanam, bu déwénee ñaara ci des, 18 yépp delluwaat nañ ci seeni kër. Loolu lan moo tax? Point boobu dañu ciy ñëw ci ni ñu ko jàngatee ci biir dund gi. Ñu gis ne li ko njëkk a indi mooy ñàkk a xam lan mooy sëy. Bu dee ci xale yi jigéen yi, xamuñu sëy. Bu dee xale yi góor yi, xamuñu sëy. Sëy nag, comme ni ñuy def école, di toog di ko jàng, di ci examen, di am ay diplôme, noonu la sëy waroon a demee bi ñu ko jàngatee ci suñu jamono yii, ba lii ñuy dal ñi di ko gis, ñu di ko ci gis. Tey ñu bare ngi ci biir kër yi, ñàkk a xam tax nañu delluwaat ci seen penku yaay. Tey ñu bare ngi ci biir kër yi, ñàkk a xam ni ñuy waxe tax nañu delluwaat ci seen kër yaay. Tey ñu bare ngi ci biir kër yi, ñàkk ab yar tax nañu delluwaat ci seen kër yaay. Tey ñu bare ngi ci biir kër yi, ñàkk jom. Nit dafay am jom, na ngeen ma jéggal ci kaddu gi. Loolu ñu ngi jëm ci ñi nga xam ne ñoo ne dañuy yor soxna jigéen ak i bagaasam. Góor boo xam ne yaa ngi samp soxna, boo amee foo ko dëkkal, man koo dundal, lépp loo xam ne war na ci moom, na la wóor ne yow la war. Ak léegi ni société bi di dundee ci biir kër yi, léegi dañoo dem ba jigéen ñi ñoom ñoo mujj yor woowu wàll, góor ñi ñoom daal di téye seeni loxo, ñenn ci ñoom daw seeni responsabilité. Loolu moo tax ñi nekk ci bunt bi te duggagul ñoo ragal loo boobu groupe. Ndax lan? Ku ci diisoo sa moroom, maa nga seeti ci sa xarit, maa nga gis ko ren déwén, doo ko xàmmee, dara tegu ko ko lu dul jafe-jafey àdduna. Mbokk yi, sëy dem ba di jur ñàkk pexe goo xam ne ci biir kër yi, jéeg yaa ngi dund loolu ci biir kër yi. Ñetti muñ a ngi nii, naka ku nekk jàpp suwaa ci ban ngay dund. Muy muñ ngir Yàlla, wala muñ ngir nit ñi, wala muñu ñàkk pexe. Jéeg buy sëy ci kër, jàppal boobu ban nga ci bëgg. Kii muñ ngir Yàlla, kooku moom du mës a bàyyi. Moom foo ko fekk sëyam, carrière am da koy gérer, téye ko. Gis ngeen, sëy nekkul lu yomb, bu ko kenn yombalal kenn. Signature la boo xam ne ku koy signé na nga xam ne waar la woo xam ne du dagg. Nit ku ko jël, jom di nga ko feese dell, xolu muñ bu yaatu, bari sutura lool, am looy bañ teg ci. Waaye saa boo parewul ci ñeent yii, paree koo ci sëy. Sëy du fi ngeen ko teg de, na kër gi rafet lool, ne borom kër gi yor xaalis, na jasneer bi tooy xepp, caabi oto bi lang, xale yi jigéen yi war di dal. Jooja góor moom, ndeyi jànq ji dañu koy wër, daal di defe ne loolu mooy téye sëy. Sëy loolu téyewu ko. Sëy alal du ko téye, kër gu rafet du ko téye, nekk ko mit koo xamante ne bi macha Allah ku ñépp ku fés la, loola téyewu ko. Sëy li koy téye mooy bëgg te Yàlla tax. Macha Allah, tabarakallah, bu ñu delloo ci ginnaaw ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci bëgg, ci bëggante, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yaay Xadija bi muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko ëppoon alal fuuf, macha Allah. Moom suñu yaay Xadija bari woon lool nag ci tund wi jàmbaar yoo xam ne moom rek lañ bëgg, waaye bëggu leen woon. Ñooñu ñoo ko bëggoon. Waaye ki mu bëggoon kan la? Mooy suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu bëggoon koo xam ne amul kër, amul wooni bokk, foo ko masaana fekk dina fàkk genn ker bu sedd, tëdd fa ak menn mbubbam.